Fa tabaarakallaahu, li yàqu koor buñ ci doon dikk comme ni nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Xam nga ñaar la, dafa am loo xamante ni moom mooy mufsidaatu sawmi, am loo xamante ni moom mooy asbaab, loo xamante ni boo ko defee sabab la sa koor mën naa dem ban moyen la dem ba dutoo dese dara. Bokk na ci li yàq koor lekk ci bëccëgu weeru koor, moo xam dangaa lekk wala nga naan. Naan gi nag bu fekkente ne ndox mi sa bakkan la jaar, jaar ci xalqala gi mooy ci buli gi ba yegg sa biir bi rek, loolu dañ koy considéré naan. Niki noonu bu jaaree sa bakkan wala sa nopp bu duggee ci biir bi rek dañ koy considéré naan. Loolu bu mu ci doon, bu fekkente ne maanaam ci ak tey la, bu boobaa sanction mën na la cee fekk. Waaye bu fekkente ne daa nekk ci loo xamante ni maanaam tëyoo ko, mi ngi mel da nga doon sarax ne ko faral lu jàll dugg, bu boobaa kenn du la koo jàppee. Niki noonu ki nga xamante ni daa toog ci bëcc bëcc weeru koor fàtte ne daa wooroon, gis ab tàngal mu macc ko wala mu naan fàtte woon ne daa woor, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def naan day continuer weeru kooram, bu weeru kooru jàllee mu fay benn fan. Bu fekkente ne si bëccëgu weeru koor la, day yàq koor, waaye da ngay continuer jàppandal bu weeru kooru jeexee nga fay fan booba. Bokk na ci li yàq koor ba tey it sëy ak sa soxna. Foofu nag am na si ñoo xamante ni mën nañoo flirter seen soxna si bëccëgu weeru koor mu dagan, am ñoo xamante ni day xaraam ci ñoom, am ñoo xamante ni dañ koy sib. Nun la ko boroom xam-xami jàngale. Bu fekkente ne ki nga xamante ni moom wóor na ko ne buy flirter ak soxnaam si bëccëgu weeru koor, maanaam mën ni yoom du génn, dara mënu ko cee fekk, boroom xam-xam yi nee nañ xaraamu de, waaye sib nañ ko. Bu fekkente ne ki nga xam ne day flirter ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, mu wóor ko ne bu ko defee mën yu dafa génn, kooku dafa xaraam ci moom. Bu ko defee bu mën yu génne ci moom wala lu mënti doon, kafaara da ko ciy fekk, fay ñaari weer yu toftaloo. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Am beneen boo xamante ni ci liy yàq koor la bokk, wala bokk ci li nga xamante ni sa koor day tax ñu moy la la bokk, mooy xawlu zuur, waxi caaxaan. Maanaam woor toog ci garam place bi rek ku leen romb ngeen wax ci lu mel ne jëw, lu mel ne maanaam toog ci garam place nekk ci lido bi wala damier bi yaa nga ca rek. Loolu bokkoon ci li nga xamante ni day tax sa koor tuyaa ba gi wàññeeku, donte du yàq koor nag, waaye mën ngaa dem ba boo wooree ba dogit xiif ak mar rek nga cay fekk. Fekk na mooy nan la ba nga jeexal tàkk. Mi ngi mel ne ki doon def devoir rek tey fonto musa bi, bu amee 10 musa bi di ko maye chaque jour, bu fekkente ne devoir yëpp maye nan ko ci, bu composition ñëwee ma ñan maa mën naa bañ a am dara. Nun la koor demee it. Dafa am loo xamante ni bu yàqul say note it, maanaam pour nga def composition it mën na laa xañ note boo xamante ni moom ngay am ëllëg bu résultat yi génnee. Koor it nun la mel. Jëw dañ koo tere ci bëccëgu weeru koor. Wax waxi mbóoróor, waxi caaxaan, nit ku noonu day nekk ci li nga xam ne day tax sa koor wàññeeku. Waaye nit ku noonu ba tey li nga xamante ni bokk na ca ni ni def léeg-léeg ñu noddu fajar salaatu, nga julli suba fas yéene nelaw ba baa ñuy noddaat timis, caaxaane ay bori julli yu bëree bëri. Te foofu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Gis nga kii woor ak lu kooram baax baax baax, mu respecté gi koor gi bu baax a baax, bu julliwut tisbaar julliwut tàkkusaan ca heure ba, kooku noonu mu bañoon a woor sax moo gën ci moom. Ndax xadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne leen ni njëkk rek la ëllëg yowmal xiyaam mooy julli. Bu julli gi baaxee sa lépp mën naa baax, waaye bu julli gi bonee nag sa lépp borom bi subhaanahu wa taala mën na ko bañ a xoolaat. Te bu demee ci benn téere bu ñuy wax kitaabul kabaayir, nga xam ne benn borom xam-xam bu mag moo ko bind, xam lan la ci wax? Dafa wax ne yéex a julli tàkkusaan, bàkkaar bi ci nekk nga sëy ak sa yaay ji la sukk jur 30 yoon, bàkkaar ba nekk ci yéex a julli tàkkusaan moo gën a rëy loolu noonu. Kon nga xam ne julli am na fu ko borom bi subhaanahu wa taala teg. Moo tax bun wóor mukk ba tax ñu xëy tëdd di nelaw fàtt waxtu julli.
Rawatina julli tisbaar, julli tàkkusaan, na ni fexe ba di ko julli heure. Jar na sax nga régler sa portable bu heure julli jotee nga yeewu julli, continuer waat say nelaw. Ndax am na ci nelaw yoo xam ne nag nelaw yi maa tey la. Ndax bu la président soxla woon ci 2 heures maa gi ak loo woor woor nag da nga ko jaayante ba yeewu. Waxuma la président sax, waaye ku ne la woon tey bu 2 heures jotee naa la jox benn 15 000 rek ak fi réew mi toll, da nga jéem a jaayante ba xaar ko. Kon nag na ni jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi ci julli. Donte nelaw yu ngay nelaw sax moo ëpp tuyaaba foofu nga dem di caaxaani. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nawmu saaimi ibadatun. Ki woor tëdd di nelaw sax, borom subhaanahu wa taala da koy fay yiw, di ko bindal tuyaaba ci nelaw yooyu ba baa mu yeewu. Kon ci gàttal, li yàq koor mën nañoo wax ne yii la: lekk ci bëccëgu weeru koor, wala nga naan ci bëccëgu weeru koor, wala nga joteeg sa soxna si bëccëgu weeru koor. Boo ci def sa koor yàqu na directement. Léegi nag ñuy xool ba xam yi nga def yooyu noonu yaa ko tey wala teyoo ko. Ndax léeg-léeg nit ki mën naa sëy ak soxnaam si bëccëgu weeru koor te ñoom ñaar ñëpp kenn du am bàkkaar. Nit ki sëy ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te ñoom ñaar ñëpp kenn du ci am bàkkaar. Waaye day fekk incha allahu rabbi émission ngi ñëw ci kanam, danañ ko mas a leeral. Ñu ngi jégg lu baax a baax,